Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jégglu, di leen jéggal, di yëkkati kàddu rek ci turu imaam Baye Pape Diouf, nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi, moom lañ sëñ bi boole loon, ci ndigalam lañuy waxee. Di yëkkati kàddu yi sant joo xam ni ñu ngi koy jëmale ci waa kër maam Cheikh Mbaye, ba ca tàmbalee ca xalifa ba, ba ca ka gën a newi at ca daara ca kër ga. Xalifa bi di sëñ Yuusu Mbay, ñu koy tàmbalee ci moom ba ca ka gën a néew at. Di sant sëñ Sam Mbay, di ñaan mbooloo mi rek, képp ku fi nekk nga ni yàlla na sëñ Sam Mbay, suñu borom yàlla na yokk ay leeram te taas bàkkari jëfam, ndax lii lépp moom la, ndax jotaay bi moo ko waral, ndax ku ci nekk moo taal ak bëgg ci sa moroom. Saa su ne sëñ Ablaye di ko waxtaanee. Kon li ji lu naan lu ji njaak mooy njaak mooy sëñ Sam Mbay. Di sant xalifaam bi nga xam ne moo fi teew, muy maam Cheikh Mbay, di santaale sëñ Ibra ak ñépp ñi ñu àndal, nga xam ne jug Louga leen jógee teew ci jotaay bi, ndax wax dëgg mun ñu leen a fay. Lu ñu am rek mooy ñun ñëpp ñu bokkandoo leen ñaanal leen suñu borom yàggal leen fii te ñu ànd ak wér, ndax sax nañ ci ñun te sagal nañ ñu te yëg nañ ñu, te loolu it xam nañ ko bu baax a baax. Sagal nañ bu baax te loolu waa Thiès xam nañ ko bu baax a baax, te loolu waa Thiès yëpp lañ ko defal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te ñu ànd ak wér, te lépp lu sëñ Sam liggéey rek suñu borom jox leen ci seen yoon. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Di sant, bu jógee ci loolu ñu sant Baye Pape Diouf, am santu beral lañ koy sant saa su ne, ndax dafay nekk kilifa di mag ba pare yëg ñu, jox ñu yitte, fonk ñu fonk boo xamante nii saa su ne ñu koy wax ñun liñ ko waroon a defal moom la ñuy defal, di yëkkati alal def ci daayira bi, di ñu wax ay kàddu yu baax, di ci sonn, du tàyyi, du noppalu guddeeg bëccëg. Kon waa daayira bi amee nañ ko cant goo xam ni dañ koy sot ak ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram, mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ndax wax dëgg Yàlla cër la ci ñun, ndax koo xam ni wax dëgg Yàlla suñu Sam mi ngi lay tudd ci ay kaset di wax di la cité, kooku référence nga. Kon kooku bu ñu ko Yàlla séddee mu nekk ci kanam mbooloo mi, loolu maanaam sax la, sens la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal waa këram, di ci jiital soxna Awa Si ak njaboot gi, di profité waale ci loolu di santaale waa waañ wi, ndax liggéey bu am solo la ñuy def ci bis bi. Ñu leen sant baax a baax. Xanaa bu ñu tuddee sëñ Adama Ngom rek mu dana yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen sant baax a baax, ndax organisation dafa jafe, joxe ay xéewal dafa jafe. Kon buñ ko toggee sellal ko ba mu war na mu war a mel, ñu séddale ko te kenn am ci benn jafe-jafe, loolu ñu leen ci sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu sant sëriñ Babacar Ndiaye, sëriñ Babacar Ndiaye mi nga xam ni moom moo ñuy tëralal njàng mi nga xam ne Baye Cheikh moom la doon wax léegi, di ku sell, ku baax, ku Yàlla may fasaxa. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Di santit soxna Ayda Samb nga xam ne fa la ñuy defee daara ji le 15 ak le 30, di ku baax it moom kam xam ni wax dëgg Yàlla yaatu na lool, ndax dañ fay nekk ba ay minuit, une heure ba lu ko ëpp, te du ñu dégg kenn wax dara. Dajaloo, xam nga mbooloo fu ñu dajee di coow di wax dina déranger nit ñi, rawatina guddi. Kon ñoom ñëpp loolu ñu muñ ko, rawatina di yëkkat seen alal def ci daara ji. Ñu ngi koy sant, muy soxna Awa Ayda Samba nga xam ne moo nekk kër Sëriñ Cheikh Mbaye, di santaale sëriñam ak waa kër ga ak soxna yi fa nekk yëpp, nga xam ne saa su ne ñooy segg kafe gi. Ñu ngi sant tamit waa daayira yi nga xam ni ñëpp ñoo fi teew, waa Dakar, waa Pire, waa Louga, waa Ngaay. Bu ñu tuddee Pape, sëñ Pape Sall rek, daanaka mel nañ tudd nañ ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant ci turu di ko teg ci sëñ Pape Sall mu jotalal ñu ko. Sëñ Ablaye Diop it moom it ñu ngi koy beral ak cantam. Moom wax dëgg Yàlla moom it li mu wax léegi rek amee nuñ ko ak ñaan lañ koy defal, ndax saa su ne mu bégal ñu sëñ Sam. Ni mu koy defee fii noonu la koy defee Louga. Saa su ne bu waxtaanee rek wax dëgg Yàlla ba noppi ñëpp seen xol sedd. Loolu ñu ngi ko ciy sant, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram te leeral xam-xamam bu baax a baax. Di santaale sëñ Omar Thiam, Xam ne moom daanaka li ñuy wax ci Baye Pape rek la ñuy wax ci moom, ak mbaax ak yiw ak wax dëgg Yàlla jox ñu cër. Saa su ne bu lu mel ni amee ñu dem waxtaan ak moom, mu jox ñu ay xalaat yu rafet rafet, di yëkkati alalam tamit di def ci bis bi. Kon daal maanaam gudd gàtt moom ñi ngi sant ñépp ñi nga xam ne ñoo fi teew, bàyyi seen yitte, te xam na ni temps lu jafe la, ñu bàyyi seen yitte ñëw teew ci bis bi bokk ak ñun, te ñëpp ñëpp bokk nekk soppee Sëñ Sam, ñëpp ñu ngi leen di sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, kilifa yi fi toog, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi lay indi ak yi lay delloo, Yàlla na ko suñu borom bi def ay jéego ci àjjana. Ñuy jël kàddu gi it ci turu Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye, ñu gën koo xamee ci Sëriñ Baye Cheikh Mbaye, di xalifa sëñ Sam Mbaye, ànd ak rakkam Sëriñ Ibrahima Mbaye ibnu Sëriñ Sam Mbaye, ak mboole seen mbokki jullit yi, ñi jóge Louga, ñi jóge Touba, fu nekk nit jóge na fa, Ndakaaru, fépp. Di gërëm waa daayira bi yépp, jiital ca bopp ba ki nga xam ni Sëriñ Sam leen boole, moo leen boole woon ak ñoom, muy sëñ Papa Diouf. Di leen fàttali it mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, doon lépp Sëriñ Sam, bokk ci ñi nu gënoon ràññee, muy Sëriñ Mbay Pen. Sëriñ Sam daan jóge ca këram ñëw di ko seet si fii ci këram, daan fa yendu ba ngoon, ñëpp di fa daje. Ak Baye Ndiaga Gueye bi fi jógee bërki démb, su fi jógee it dafa leen dog ak ñi ko daan teewee te teewul ko, di bokki taalibe ñëpp ak jullit fu mu mën a nekk. Ngërëm li sëñ Souleymane wax na ko ba noppi, matul ñu cay dellu. Ni ma koy waxee rek mooy ñiy déglu Sëriñ Sam moom daanaka waxtaan ak ñoom mooy fàttali la ñu man, gannaaw ba ñu fàttalee suñu ba noppi, ndax li jullit war a xam ba mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono, ak li mu war a xam ba rëcc seytaane, not bakkanam, dëddu àdduna, sëñ Sam radiyallahu anhu def na ko ci xolu ñi koy déglu ñépp ak ñi ko bëgg ñépp. Moo tax toog fi di conférence it, yéen kenn mënatu leen a conférence al, kenn mënu ko, luñ la wax xam ngeen lu ko ëpp. Moo tax ko fi wax bay bëgg wax loo xam. Di nuyu jigéen ñépp nag, gannaaw ba ñu jiitalee ca bopp ba it ji fi nekk, muy soxna Awa Si, wax nañ ko léegi, di ñaan sunu borom bi yàggal taxawaayam, ak it ji nga xam ni ñoo fi nekk ak moom, soxna Daba Seck, di soxna ci Umar Thiam, soxna Biige boobu ba léegi mi ngi fi, di soxna Bay Pen, ak ñu nu àndal ñépp. Di nuyu particulièrement it nag sama jigéen soxna Ami Cuun, at mu nekk mu nekk fi, daanaka sax ñëw bi dana jafe ci moom, waaye du tee mu ñëw ci. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ñu ngi ñëw ñëpp. Am na koo xam ni mooy sunu magum taalibe, ñun ñi jébbalu woon ca Sëriñ Sam nekk ak moom, amuñu lu ëpp Sëriñ Thierno Thiam. Ñuy ñaan sunu borom bi mu yàggal ko nag te wéral ko, di ñaan sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñi nga xam ne daal ñoo nekkoon ak sëriñ bi ñu ngi fi, ñi ñëwul ñi fi nekk ñoo leen fi nekkal. Soxna ngañ, sëriñ ngañ nga ne ànd ak njabootam jóge ba Paal, mi ngi ci jataay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Li ñuy bëgg a waxtaane moom mooy dañuy def rek fu nekk ñu laal fa, ndax préparé wuñu dara. Kuy wax ak yéen it du fi préparé dara. Waaye fa ñu jeexal, fa ñu tàmbale woon le 3 ca jumaa Njaaréem ga, ànd ak sëriñ bi la ñuy tàmbalee fii, mooy li taxoon sëñ Sam jóg radiyallahu anhu. Ndax dafa ni woon sama kaset yi Baba Saadi taxaw moo fi nekk seexu tarbiya, moo fi nekk seexu tarxiya. Ku ci nekk it yëg nga ko ci sa bopp. Yow mi koy déglu xam nga fa nga nekkoon ak fi nga nekk léegi. Ku fi ñëw ku nekk kenn propagande la, yaa yëg ci sa bopp li sëñ Sam def ci yow ba jaral la nga jóg, ñii di ko tudde seeni doom, ñii di ko tudde sax doom ju jigéen. Te mësuñu koo gis. Am na ci ñoo xam ne Louga sax ñëwagun fa. Kon koo xam ne soo ko dégloo mu tarbiya la, soo ca saxee mu tarqiya la, yow mi koy déglu nga xam ne yaa ngi ci yoon wi dem, kenn mënatu laa waññi, kenn mënatu ko, kenn. Moom kay nit da lay gis kay xool ni kawoon du kii, muy seet foo jaar ba roy la ci di déglu sëñ Sam, ndax ci xol yi lay waxal moom. Lu mu wax day sax ci sa xol rek. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, Iblis dafa ñëw fekk ko Njaaréem, yore lu bonam bëgg ko koo xëpp. Cheikh Al Khadim ni ko soo ma xëppee sa lu bon li ma xàpp la sama xepp gi. Iblis dem daw dem ba sori, geestu ko. Sëñ Tuubaa nee na daal di may ciipatu, ni ma yow de rëcc nga ma ak képp koo yar, mënulu ma leen dara, waaye ñiy ñëw ci sa gannaaw danaa fexe ba kenn duma ci rëcc. Sëñ Tuubaa dajale mag ñi, nettali leen mbir mi, ni leen nag góor mag moomu, ndax daa wax Iblis, góor mag lay wax, góor mag moomu deseelatuma dara, mooy bunt yi moo doon tëj yëpp, jaar yëpp ba yàqal leen. Yéen ñii ñëw ci gannaaw, tëj naa ko. Lenn dong la ma deseel, saddul muridiina ani taalumi. Loolu rek la ma deseel, fexe ba dox diggante murid yi ak xam seen diine, jàng xam lu su ko xasee ba am ci ñoom, li mu bëgg ci ñoom dana ko am, mooy dana leen yàqal seen diine. Tëj naa bunt yépp nag, waaye benn rek la ma deseel, bunt boo xam ne ci lay jaar ba mën a yàq li ma liggéey, li yàqal ñiy ñëw, mooy saddul muridiina ani taallumi. Sëriñ Saam xam ni moom it ni boobu bunt dong nag la Iblis mën a jaar, mu ñëw taxaw fa. Saddul muridiina ani taallumi. Sëñ Saam radiyallahu, Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu ni nag bés jamono jooju di ñëw, sëñ Saam moom mi ngi taxaw di liggéey moom, waaye am na ñeneen ñoo xam ni duñu xalifa Seex Ahmadu Bamba, waaye xalifa Iblis lañu. Ndax fa sëñ Bamba toogoon jàngal mag ñi, bind fi lépp, Masaalikul Jinaan, jàngale mboole seen fànnu xam-xam yëpp, Cheikh Ahmadou Bamba jàngale na ko, bind ko, bàyyi ko fi. Ba mu demee la mu jàngale woon, nit ñi mënatuñ caa àgg, talatuñu ko, ñi jàngunu arab, xamuñu lu ñuy wax. Sëriñ Sam boole la Yàlla wax, la yonent bi wax, la Cheikh Ahmadou Bamba wax, la Xaazali wax, la Abu Yazid Bestami wax, mboole seen nitu yaay la ñu wax yépp, mu dajale ko, togg ko ba mu ñor, jox ko taalibe yi. Ku muy xeexal Iblis, ndax nee na woon Iblis dem na ca làmb ja, dëkk tàllal loxoom ca kaw, wane ni ma ngay bàkku, lépp mokk na. Ca la sëñ Sam jóge taxaw nag fel ndëndu Iblis. Sëñ Bamba ni taalib ni mag ñi nag ñiy ñëw te Iblis di leen yàqal, danaa leen xamal kan mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. Su ko defee ñu xàmmee ko.
Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu laynil mujrimi. Loolu la fi sëñ Bamba bàyyi. Góor mag a ngi ñëw de, benn buntu lay jaar booy dox seen digganteeg xam seen diine jàng. Danaa leen wax nag kan mooy dimbali góor mag moomu di xalifaam ci sama gannaaw. Mag ñi ni ko kan la? Mu ni wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu laynil mujrimi. Ku dox seen digganteeg jàng, nee leen ko auzu billahi mina sheytaani rajim, ndax mooy xalifatu iblis ci kaw suuf. Sëriñ bi kenn du ko seet ci téere yeeg jàng mi da leen di tardeel ak am na yoon wu gën a gaaw ak déglul ba mu déglul ba mu noppi nga ni ko auzu billahi mina sheytaani rajim, ndax Cheikh Ahmadou Bamba bindoon na ni wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ku dox seen digganteeg jàng mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Muy lu leer nañ. Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu teg ca ni la nag njàng mu àndul ak jëf mooy mbaam mu sëf téere rek, alxuraan na ko ca sóoratul jumaat. Waaye nag jàng moo gën jëf, donte jàng mu àndul ak jëf mënta nekk. Moom la imaam Ghazali wax, al ilmu bila amalin laa yakunu. Xam-xam bu àndul ak jëf mënta nekk sax. Ah, astafurlah, junuunun ak ndof la. Al ilmu bila amal junuunun ak ndof la. Waaye nag al amal bila ilmin laa yakunu, jëf ju àndul ak xam-xam mënuta ne, mooy tabax bu amul fondement. Sëñ Tuubaa nag ni xam-xam mooy fondement lépp. Wal ilmu afdalu axi minal amal. Xam-xam yow sama mbokk afdalu moo gën minal amal jëf. Sëñ Bàmbaa ko bind ca nax ju xadaayil xaaj, nee na xam-xam moo gën jëf. Ñu ni ko lu tax? Mu ni wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, ndax mooy fondement bi. Kon nag ku ko am yaakaar nañ ci yow texe, ndax jëfe rek la dese. Sëñ Sam nag foofu rek la taxaw moom, jàngal nit ñi, tarbiya nit ñi, tarqiya nit ñi. Am na ñu koy déglu ba fi mu nekk nit ñi ñemeetul leen, ndax ñu ngi leen di jiiñ sax ab wilaaya ci déglu sëñ Sam rek. Loolu kon ñu waat cay bàyyi xel, ndax nit moom lii fondement ngam mooy ragal yàlla rek. Ku la gën moo la gën a ragal yàlla. Inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën ci yéen fa yàlla, waxuma ci nit ñi nag, waaye ca yàlla mooy ki ci gën a ragal yàlla. Ragal yàlla nag mooy di def li mu la sant te bàyyi li mu la tere. Moom la ko ulama yi firee, def li mu la sant, bàyyi li mu la tere. Dafa am benn nit ku baax, saaleex la. Saaleex mooy lan? Moom la sëriñ Saam di wax, koo xam ni dafa egg ci ilmul yaqiin, koo koy saaleex mooy nafsul mutmainna. Nga xam ni jihaatu nafseem jeex na, xam na lu baax ma nga cay def la mu man, xam na lu bon wattandiku na, jegeetu ko sax, xelam xalaatul tal di ko def. Xam na li yàlla santaane, xam na li yàlla tere, boroom xam-xam la te jëfe na ko. Ragal yàlla, maandu, di jaam bu yàlla fonk. Kooku mooy ilmul yaqiin. Moom la sëñ Sam di wax ba tey, ubudatu, ibaadatu, mooy ki nga xam ne dafa topp toll ci ibaadatu, amul wilaaya, amul dara, waaye egg na ci saalex nag, nit ku baax. Tudd Saabit ibn Ibrahim radiallahu anhu, romb benn tool di dox, benn pomme branche bi nga xam ne moo nekk ci mbedd mi, pomme daanu ca, mu ànd ak xiif daal di koy for xàppati genn wàll ga.
Xàppati genn wàllu pom ba. Xol ba yedd ko, ndax jullit xolam moo koy yedd, mooy sëriñam. Xol ba ni ko: "Waaw, li nga lekk yaa ko moom." Mu tiit, ñemeetu la lekk genn wàll ga ca des, dugg ci biir tool bi. Cheikh Abou Lay Samarxandi mooy nettali li may wax. Dugg ci biir tool bi, fekk ki nekk ci tool bi, mu ne ko nuyoog moom, ni ko: "Man de sëriñ bi, dama romb ci di tàppaatu tool bi, pom bi wadd ci mbedd bi, ma lekk ko, waaye fàtte woon naa ni yëfi jàmbur lay lekk, te lu xajul ci bët nag xajul ci bàmmeel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awla bihi. Bépp suux boo xam ne la ko duufal mooy lu araam, safara ca yey. Ma bëgg nga jéggal ma ci lu ma lekk." Mu ni ko: "Ay la yow de, mënuma la koo jéggal nag, man tool bi moom ma ko, sama sang ko moom." Mu ni ko: "Fu mu nekk?" Mu ni ko: "Ma nga dëkk sàngam. Soo fa bëggee egg nag, da ngay dox bëccëg bi yëpp, dox guddi gi yëpp, soo koy egg fa mu dëkk, sore na." Mu ni ko: "Su nekkoon ca gannaaw jabalu xaaf, danaa ko fa fekk ba mu jéggal ma lii ma lekk." Mu tegtal ko dëkk ba. Mu daal di jël mbuusam, rañaan guddi guddi gi ca suba sa ba jant di so, mu egg ba ñu tegtal ko kër waa ji. Waa ji di borom alal judul jeex, man boppam. Mu ñëw ni ko nuyoog moom, ni ko: "Man de leen dong ma fi indi, mooy dama la soxla." Mu ni ko: "Lu doon say tànk?" Mu ni ko: "Nga jéggal ma." Mu ni ko: "Lu ko waral?" Mu ni ko: "Man de dama romb sa tàppaatu tool, pom wadd ca, ma lekk genn wàll ga tey yëpp te moomu ma ko. Genn wàll gi nag a ngi nii, li jot a dugg sama mbir nag, dama bëgg nga jéggal ma ko." Waa ji ni ko: "Man de mën naa la ko jéggal, waaye ci benn sart kese. Soo ko matul, duma la ko jéggal bu." Mu ni ko: "Ban sart?" Mu ni ko: "Man de dama am sama doom ju jigéen joo xam ni dafa silmaxa, tëx, lu lafañ. Ñeent ñi la boole. Dafa gumba, tëx, lu lafañ. Soo ko mënee jël soxna nag, ma jéggal la ko." Waa ji ni ko: "Looloo gën a woyof ci man dekkee yowmal xiyaam ak lii ci sama biir bi. Jox ma ndaw si, danaa ko jël. Jox ma ndaw si, danaa ko jël." Ñoo ragal Yàlla. Góor gi woote, notable dëkk ba daje, mu ni: "Kii laay may sama doom." Ñu daal di jël, daal di fas diggante bi. Guddi jot, bu jàpp ci loxoom ba ca néeg bi nga xam ne ci la ndaw si ne, borom barke la. Néeg ba suñu leen toogal doo toog. Daal ni ubbi bunt bi, di ko: "Sa soxnaa nga nële." Soxnaa saaga ca lal ba ca mujj. Chambre à coucher la, waaye dafa yaatu. Daal di wàññeeku moom. Waa ji dugg, daal ni: "Ah, seen ndaw si." Daal ni: "Man de bay ba mu nuyu ko rek, du dégg, du gis, mënta wax, waaye naa ko nuyu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo nuyoo nit fayu la, malaaka yi fay la. Kon nag naa ko nuyu, malaaka yi fay ma." Daal ni: "Assalaamu aleykum." Ndaw sa ni ko: "Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu." Mu ne: "Ah, man de lii wuute nag li ma bàyyi ma xool." Nee na kon xam nga ni kii mi ngi dégg te mi ngi wax. Nee na ma def ay jéego wuti ndaw si, ndaw si ni bëreet jóg taxaw, dox dox bu ànd ak yar ak teggin, ñëw jàpp ci sama loxo. Ma ni kii kon day gis te mi ngi dox. Ñu toog ci kaw lal bi, mu ne ko: "Man wuute nag li ma sa baay waxoon. Dafa ni moom da nga silmaxa, tëx, muuma, lafañ.
Te man safaan bi laa ci gis. Mu ni ko sama baay lu mu la wax dëgg la. Sama baay lu mu la wax dëgg la. Mu ni ko kon nag gaawee ma firil ma li mu wax. Mu ni ko dafa ni la man dama tëx. Wax na dëgg. Ba ma juddoo ba léegi masuma dégg lu arab. Ba ma juddoo ba léegi masuma déglu lu arab. Tëx naa ci lépp lu arab. Nee na la du ma gis. Dama silmaxa ci lépp lu araam. Sama bët bii duma ko teg ci lu araam. Ëppale naa ko sama bopp. Nee na damaa lu dul turu Yàlla, jàng Alxuraan, wax lu baax baa ma noppi. Lu dul loolu lu naa ci. Loolu la sàmbaay di bëgg a jàngal. Mu ni ko li mu la wax ni damaa lafañ, mënumaa dox, wax na dëgg. Rus naa ànd ak ñaari malaaka yi ci sama mbagg, ñu may seedeel jéggi tànk jëm ci lu arab. Loolu sama baay wax dëgg la. Ñu ànd ca guddi ga, ndaw sa war na lor. Ñu teg ci 9 weer, ndaw si am doom. Doom jooju mooy Abu Hanifa mi nga xam ne leeral na mboole seen gox yi ak xam-xam. Saabit ibn Ibrahim mooy baayam. Ñeenti ngir a am: Shaafi, Malik, Hanbal, Abu Hanifa. Abu Hanifa noonu la juddoo, ñaar ñoo ko jur. Kii ragal Yàlla ba benn xaaju ju pom bu wadd ci mbedd teg ci, jaral la nga jàdd ci distance ba yëpp nga dox ko, ba mu jaral la jël jigéen joo xam ni dafa silmaxa, tëx, muuma, lafañ, bañ a yóbbu lu araam ci sa biir bàmmeel, jaral na la ko, xama ni koo ko ragal Yàlla. Baay bi nga xam it doomam du ko jox ku dul ku ragal Yàlla, laaju ko ku la jur, laaju ko foo jóge, laaju ko loo tudd. Lu mu doon xaar mooy ku ragal Yàlla ba mu may la doomam. Léegi xaalis la ñuy laaj, kuy ca ban juddu la juddoo, ay lu nekk la ñuy laaj ba mu des ragal Yàlla gi moom kenn laajatu. Moo tax jur fi Abu Hanifa moom xewi na moom. Sëñ Fallou Mbàkke daawoon na koy wax, malaaka yaa ngi nii ma tiim ci ko asamaan, waaye amuñu fu nu jaar ba wàcc. Jigéen ju nu jaar ba wàcc la ñu amul, waaye góor gu leen wàcce it amatuñ ko. Ñaar ñu defaru ñooy jur ku baax. Wax naa ko biig ci waxtaan bu ma doon waxtaan biig ci xaaju guddi. Ma leen sëñ Bamba su fi Maam Jaara nekkul woon du wàcc, ndax du am fu mu jaar. Il ne descend pas, du jaar, du wàcc. Fu mu jaar la dul am. Ci jaaretu raay rek la mënoon a jaar wàcc. Suñu borom bi indi kon ngir mu jaar ci. Ba mu ca jaaree mu daal di koy delloo, bu dellu ca boromam. Ku baaxee jur ku baax. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Foofu la ñu sëñ Sam jëme. Kii nga xam ni moo ragal Yàlla googu, moom lay wax boroom nafsu mutmainna. Nga xam ni lu bon mënatulaa xëcc yow. Saa yoo jéggee sa tànk rek ci lu baax nga jëm. Lu bon du la xëcc mukk. Jéggi nga ko. Su ko defee ñu tuub, génn ci nafsu amaaratu bi suu. Bakkan bi nga xam ne bànneex rek la bëgg, bànneex rek, bànneex, topp bànneex. Te kooku xeexul ak sa bakkan manoo ko. Jihaadu nafsi mooy diine. Bis bu nekk ma wax ko. Coupe d'Europe bi tàmbali na, ñu ngay final démb, final Coupe d'Europe. Ñu ngay nodd ca jàkka ja timis. Ñu ngay nodd ca jàkka ja timis. Hayya ala salaa, hayya alal falaax. Iblis téye la ci télévision bi, ngay seetaan benn der gu nu ëf, 20 ponkal ak ñaar di ko dàq ba dema wuy ji woote Yàlla. Foofu lu mu tekki mooy sa nafsu moo ëpp doole sa roox. Bànneex nafsoo koy toppatoo, moom lay dunde. Lu baax ruu moo koy dunde. Nit dana bëgg lu neex, dana bëgg lu baax. Lu baax ruu ko bëgg, bànneex bakkan bëgg ko. Nga toog ci télévision bi seetaan ndax da nga ci am bànneex, sa bakkan la fa bàyyi, sa ruux xëcc na la nga bañ, sa bànneex dott la fa nga toog. Sëñ Bamba jàngale na ko ca tàmbali raay ya. Bànneex a ngoog. Sëñ Sam radiyallahu anhu, soo ko dégloo te muy dëgg, nga déglu ko, jàng ko, doo toog ci télévision bi mukk ba julli jot ngay seetaani football te demoo julli ci wala dégluwoo sëñ Sam radiyallahu anhu. Tuub nag moom mooy jéego bi jëkk bi nga xam ne taalibe bi war na koo def ngir génn ci jikko yéeféer. Jikko yéeféer mooy lan? An nafsu amaaratu bi suu, lu bon rek. Suñu jullee ba pare nag ñu nettali fi xisa boo xam ni mooy fondement mu tuub, jàngale ci li sëñ Sam jàngale, jottali li sëñ Sam daan wax. Du ñu xam ni sax mooy kan, waaye liñ ci xam te nekkul ci kaset, ñu xam ko ci moom, lu daan ca wax la ñu mën a wax incha allah. Jéego bi nga xam ni moom la ñuy jëkk a jéggi, mel na dañ laa xëcc ci lëndëm gi rek di la pëkk pëkk jógal, fekk yaa ngi nekkoon ci nawmul xaflati, nelawi càggante. Ay xisa yu bare dikk na ci koo xam ni dafa romb rek béréb, dégg fa benn kasetu Sëriñ Sam, mel na dafa am lu ko téye, mu taxaw déglu ko. Loolu def ci moom ak tiitaange goo xam ni moo koy delloo ci xam ni lu baax am na. Ca bés boobu mu fas yéene tuub ca saasa. Moo tax kaset yi di defar. Ñu ngi nettali bërki démb rek koo xam ne catholique la, jóge ca Casamance di déglu Serigne Sam ci biir catholique gi ba jaral ko mu ñëw Louga tuub ci loxo Serigne bi. Ni nag fee ma jóge catholique yaa nga fay déglu Serigne Sam ca Casamance. Matul weer. Ndax suñu borom bi su la bëggee dimbali day jël ngëm rek sànni ci sa biir xol. Grâce la, kenn du ko donn, kenn du ko dugg xëlwa, kenn du wér ba jot ko. Ngëm Yàlla koy sànni ci loxo ci xolu doomu aadama, moo koy sànni ci loxo ci xolu doomu aadama. Seydina Omar a ngoog. Kasetu sëñ bi loolu lay def, dalay xëcc ci lëndëm, war na leen lu baax xam na. Ndax nafsu abaaratu bi su mooy bakkan bi nga xam ni defe na ni bànneex rek a am, moom lu dul bànneex xamu ko, xamul ni lu baax am na. Kookoy an nafsu na amaaratu bi suute sama compagnie gi yëpp ci la ñu ne nag. Bànneexu ci lekk, bànneexu ci naan, bànneexu ci am alal, bànneexu ci am daraja, bànneexu ci sox, même ci jigéen joo takkul, bànneex rek bakkan a koy wët. Amaaratu bi suu, bakkan bi moom lu mu lay wax rek sañ nga ko, mën nga ko, am nga ko, defal. Xamoo lu baax am na. Sëñ Sam nag radiyallahu anhu day ubbi sa xol, xamal ni lu baax am na.
Te ci kàddoom lay jóge, ndax kàddu gi leera ciy ne. Moo tax ñu ni soo dégloo boroom xam-xam dëgg, suñu borom bi defal la ay kër ci àjjana. Soo bokkeek moom lekk, suñu borom ubbi sa xol defal la ay kër ci àjjana. Soo àndeek moom dox ñaari jéego, suñu borom bi defal la ay kër ci àjjana. Mooy day génn lëndëm ci sa xol, def ci leer. Li mu daan wax ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, dégg turam rek day génne lëndëm ci xol def ci leer, génne tayel ci cër yi def ci tayel, def ci cawarte. Kasetu sëñ Sam noonu la lay def, te yomb lool nag. Ci sa biir oto nga koy dugal, wala nga teg ko ci sa kaw machine di liggéey, wala nga def ko ci sa kër di foo toll mën nga ànd ak moom. Mooy seexu tarbiya dëgg. Seexu tarbiya dalay xamal li Yàlla santaane, xamal la li Yàlla tere, ba pare ànd ak yow ci yoon wi. Kookoy seexu tarbiya. Seexu taalim moom ma nga yem rek ci su la xamalee, jàngal la lu Yàlla santaane, li Yàlla tere, pare na ci. Soo jëfee yaa xam, soo jëful yaa xam. Seexu tarbiya day jàpp ci sa loxo. Soo bëggee jàdd mun la bul jàdd, jubalal. Soo bëggee noppalu mun la na noppalu, nga bëgg a dëkk mun la jógal. Sëñ Sam noonu la lay def. Ci sa nopp nga koy def, di doxi say soxla, di liggéey say liggéey, muy def ci sa xol la nga xam ni seexu tarbiya moom la war a def ci soxla xolu doomu, xolu taalibe. Ba ko koy déglu rek raw say maas. Dafa am benn soxna soo xam ni 70 jant yu tàkkandoo moo ko gën a rafet, yore alal ju dul jeex, yore ay surgaam ak i jaamam, waaye benn métier rek la am, mooy day jaay boppam. Day jaay boppam rek de. Day bàyyi ba jant ba tàkkusaan, mu teg lalam ci li jege buntu këram, ubbi buntu kër gi, mu ni ŋàpp. Kër gi nag daanaka pale la. Solu, takk ay jànjaram, tëdd ci kaw lal bi. Ku romb ci buntu kër gi, soo xoolee kër gi gis ko. Li muy laaj mooy 10 dinaar. 10 dinaar lay laaj. Benn nit koo xam ni génn na amaaratu bi suu, xam na ni lu baax xam na, egg na sax mulhama, waaye ba léegi lu baax ñi koy xëccoo ak lu bon. Waaye li mu am ci leeru xol moo ëpp doole lëndëm gi, waaye ba tey mi ngi jihaadu nafsi pour bañ a dellu ci lu bon. Mu jóge ca village ba mu nekkoon, masuta ñëw daanaka ci taax yooyu le, romb buntu kër gi, sànni bët buntu kër ndaw si, seen ndaw sa mu toog, taaru ndaw si jaaxal ko. Ndaw si ni lëjj ci xel bi, ci xol bi rek, mënut a fexe rek ba dindi taaru ndaw si ci xol bi. Su eggoon mut ma inna, ndaw si du mën dara ci xolam, waaye eggu ca mulhama la tollu. Mu ñaan sunu borom bi lu nekk mu def ko, ndaw si ni lëjj rek, lëndëm gi di ko xëcc, muy daas daas lu, waaye dara la ci manul. La mu amoon yëpp mu jaay ko, dajale lépp muy 10 dinaar. Dinaar wurus lay doon, su doon tey jii nga ni xëy na 300 000. Daal di jël 10 dinaar yi ñëw jox soxna si. Abu lay sa koy jàngale, ñoo jox ndaw si, ndaw si jox ko surga bi ni ko defal ci coffre-fort bi. Ñu daal di koy jox rendez-vous, heure sàngam da nga ñëw. Bi waxtu wa jotee, waa ji ngi jaaxle, ngëmam mi ngi koy tere ndaw si, waaye taaru ndaw saa ngi koy xëcc jëme ci mooy Yàlla. Bi waxtu wa jotee, mu daal di ñëw dugg ci biir kër ndaw si. Ndaw si sangu, defaru, ñu taal cuuraay yi.
Waa ji ñëw, ñu sang ba mu set, defar, yóbbu ko ci néegu ndaw si. Borom alal la. Néeg ba rek jaaxal na ko. Ndaw sa toog ca xolu lal ba di ko kaay. Mu ñëw ba toog ci wetu lal ci ndaw si, tàllal loxoom jëme ko ci ndaw si, yaram yépp tàmbali lox. Lan moo koy xëcc ba dul egg ci ndaw si? Jaamu Yàlla ya mu doon jaamu Yàlla, julli yaak woor yaak leer googu ba léegi mi ngi fi, moo koy xëcc nag ba du egg ci jaaloog ndaw si. Saa yu tàllalee loxoom rek tàmbali lox ba saag mënu ndaw si bàyyi ma ma dem. Ndaw si ne ko: "Yow looy def nii?" Mu ne ko: "Dama bëgg nga jéggal ma rek te bàyyi ma dem." Mu ne ko: "Xanaa ma soo def lu def ma soo def lii?" Mu ne ko: "Waxuma la def ko, waaye masuma ko sax xalaat, xalaat sax man suma ko def." Ndaw si ni ko: "Foo dëkk?" Mu ni ko: "Dëkk sàngam laa dëkk." "Loo tudd?" "Diw sàngam laa tudd, laa tudd." Waxu turam. Mu ni ko: "Yow lii nga am, sa moroom yu bare moom la ñu bëgg te mun nu cee jot, nga am ko di def lii ngay def." Waa ji ni ko: "Li ma la jox lépp dagan na, maa ko moom, may naa la ko ci xol bu sedd guy te nga bàyyi ma ma dem." Jaamu Yàlla loolu lay jariñ. Leer la goo xam ne day dox sa digganteeg egg ci lu bon. Waa ji génn dem ba ci buntu kër ga rek xalan ko, jël suuf si sotti ci kawam, di jooy, di jéggalu borom bi. Ndaw si it moo tax lu baax day wàlle. Soo àndee ku bon, soo ko wàllul mu wàll la. Ndaw si ñëw ba ci bunt bi, gis waa ji xalam ko di jooy, di bërëmu. Ndaw si di ko xool, di ko xool, di ko xool parce que yàgg. Mu ni: "Ah, kii nga xam ne benn yoon la doon bëgg a mooy Yàlla te àggu ca, ndegam moo am tiitaange gii ci digganteem ak boroomam, sàkkatuma ak man mi nga xam ni nangami at ci lu bon li rek laa ne." Suñu borom bi sànni ko tuub ci biir xol ba. Surtout Sëriñ Sam noonu lay def. Ndaw sa dugg ci biir kër gi, jël la mu soloon summi sànni, muur ni nga xam ni moom la jigéen war a muuroo, tàmbali jaamu Yàlla nag, tàmbali jaamu Yàlla rek. Dem ba ca biir mu ni: "Man de damay jaamu Yàlla te xaw ma nu nuy jaamu Yàlla, damay tëja tëja xëy dem rek." Cheikh Ahmadou Bamba nee na: "Wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal." Xam-xam a gën jëf. Ndaw saa ngay jëf waaye teg ko ci xam-xam jaaxle na. Moo tax ku dox sa digganteeg jàng rek mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. Ndaw sa daal ni nag léegi di may def, suñu borom bee lay orienté. Soo amee lu, soo bëggee lu baax, suñu borom bee lay orienté, dafay yónni malaaka mu sànni ci sa xol lu baax loo war a def. Ku déglu kasetu Cheikh Sëñ Sami dégg ko ci looloy mulhama. Ndaw si daal di jóg, daal ni: "Man de li ma war a def ngir ma xam sama diine mooy sama buum gii ma yor te joxaguma ko kenn, naa ko jox waajoojale." Waajo waxoon na ko dëkkam, waxoon na ko lu mu tudd. Ndaw sa daal di dajale lenn ci alal, ñu rëppatal fas yi, mu ànd ak surga yi, ñu nga jëm ca dëkk waaja. Muy tukki bu yàgg te sori. Ba ñu demee ba ca dëkk ba, ndaw si laajte waa ji, ñu ni ko ay la yoon fii la dëkk, këram a nga nële. Ndaw sa dem ba ca kër waaja, yónni ki benn nit ni ko: "Soo demee nga ni ko am na ku lay seet." Kooku ñëw ni waa ji: "Am na jigéen ju lay seet, gisuma kanam nga, dafa muuru, waaye la mu àndal ak na muy doxe, kilifa lay seet, ku am personnalité lay seet."
Jigéen personnalité baax na ci lool, te mi ngi tàmbalee ci muur yaramam ay awraam. Ci lay seet kilifa dëgg la. Waa ji ni ko na ñëw. Ndaw si egg si dugg ci biir kër gi, waa ji génn ci néeg bi dajeeg ndaw si, ñu nuyoonte. Ndaw si jaar ci turam. Waa ji ni ko man de gañe nga ma, ndax xam nga sama tur te man xaw ma sa tur. Mu ni ko de li ma muuroo tax xàmmee woo ma, waaye su ma muri ko daa xam ne maay kan. Daal ni mu reet burtëngal ba nga xam ni moom la muuroo woon. Waa ji ni ko jàkk tiit ni senten ci suuf njëggal, ndekete dee na bu yàgg. Dafa defe ndaw ko sax da koy delloo ca fa mu ca mbir ma. Dee na bu yàgg ndax ragal Yàlla. Ñun ñu dëkke mooy Yàlla di dagg ay parcelle ca àjjanay maye ak a jaay. Ndaw sa dee na bu yàgg, waaja dee na bu yàgg yàgg ndax ragal Yàlla. Waa dëkk ba ni kër kër ni këpp ni lii lu mu doon. Ndaw si nettali leen li rey waa ci ak fa mu jaar ak moom. Cheikh Abou Lays mooy jàngale lii may jàngale. Ndaw si ne nag luy pexe, man dama doon jaamu Yàlla te xaw ma luy jaamu Yàlla, ma ni damay ñëw jox ko sama buum ku ragal Yàlla, te ku ragal Yàlla ngi nii. Léegi dem na bàyyi ma fi sama buum gi, kañ laa koy jox? Ndax dëkk bi amul ku mel na moom. Ñu ni ko frère am ndey ngi fi, mbokkam a ngi fi, kii tax koo jaamu Yàlla, waaye leen rek a ciy ñuul de mooy loxoom jotul diggu gannaawam. Mu ni kooku laay seet, li ma yore du jeex, li mu xam du jeex, kon nag nanu ànd maam moom ñu jaamu Yàlla. Loolu la Xadija radiyallahu anha defoon ak rasulullahi ba ñu tabax lislaam. Kon nit faaw mu tuub dellu ci sunu borom, faaw mu tuub rek dellu ci sunu borom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jóg mukk ci dudu xiirtal ci tuub dellu ci Yàlla rek. Te loolu it ngëm Yàlla dalay jaral dara nag, Yàlla dalay jaral dara. Xoolal Sëriñ Sam ni mu sacrifié addunaam, at yi mu am, day leeral diine, di leeral diine, di leeral diine ba génn àdduna. Te mënoon na toog ci këram mooy xalifa Cheikh Madou Kabir, ay junni taalibe ko topp, waaye xam na ni loolu du mission. Mission mooy lan? Saddul muridiina ani taallumi lay bañ mu am, nit ñi nekk di nit ñi dee ci réer rek. Ba tey tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nu Buxaari moo ko solo, ñu koy nettali bés bu nekk ba ñu def ni ay léeb la, déedéet. Te xisa boobu ñëpp a ko dégg, dañ koy nettaliwaat rek, te ci tuub rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji dafa rey 99 nit, bëgg a tuub, ñu tegtal ko boroom xam-xam boo xam ne xam-xamu sariya rek la am. Te sëñ Sam nee na su àndul ak ku nu tarbiya day wowal xol, day wowal xol. Xoolal ñi di tépp ci kaw nit ñi, xoolal ni ñuy reyee nit ñi, xoolal deret yi, ay nit ñu nu defarul rek la. Mu rey 99 nit, mu dese ko kenn pour muy 100. Mu ñëw ci borom xam-xam bi wax ko, borom xam bi ni ko ndax mën naa tuub, ndax su ma jéggaloo sunu borom bi dana ma jéggal, nan laay def ba tuub? Mu ni ko xaaral ma ottu la balay malaaka mi ñëw bi lay alak boole laak man. Waaja mer daal di koy rey muy 100. Ñu tegtal ko nitu Yàlla ku mel na sëñ Sam radiyallahu anhu, mu ni ko suñu borom bi dana jéggale boole seen bàkkaar yépp, Ba mu des bokkaale Yàlla. Te soo tuubee delluwaat ca diine mu nangu ko, ndax da ngaa génn diine, soo dugg see mu xajal la. Mu ne ko ni ngay tuube ji mooy fii gaaf gi nga fi def, da ngay génn dëkk bi ndax gaaf la ci yow. Demal dëkk sàngam, daa fa fekk nit ku baax koo xam ni ñu bëgg a baax na yow ñu nga fa. Su ko defee nga toog foofu di fa jaamu Yàlla, di fa dund ba dee, sunu borom bi dana la jégal sa bàkkaar. Mu daal di jël dàllam jóg dem fekk ku mel na sëñ Abdourahman Mbàkke mu Daaru Musti mii nga xam ni baax ci moom la yem. Wala nga dem seeti sëñ Abdou Hakim, yal na ko Yàlla dolli leer. Mbër yaa ngi fi, ñi ci télé bi rek la ñuy wane, waaye mbër yaa ngi ci biir néeg yi. Waaye télé bi moom du wane ku ñuy roy, dañuy wane ku yàq. Mbër yaa ngi fi duñu jeex. Soo demee Daaru Xuddoos, soo demee fële ci Daaru Musti, fekk fa sëñ Abdourahman ibnu sëñ Abdou Xuddoos, daa xam ne ñu baax ñaa ngi fi ba léegi. Soo ubbee néegam ñëw di ko siyaare si, li ngay jëkk a dégg baatu sëñ Sam ngay jëkk a dégg, baatu sëñ Sam ngay jëkk a dégg. Moo tax ñu bëgg ñu lu baax seen xol ñooy ànd. Mu daal di jël la mu amoon ci alal yëpp distribué ko at ña fa nekk bu néew gi doole. Ma ngay dem nag ca dëkk ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na muy dox lu yàggul rek malakal mawti egsi jël ruuga. Fekk malaaka mugal yi mere nañu ko mere goo xam ni mu dee ba ñu yóbbu ko safara rek la ñu bëgg. Malaaka yërmande it ñu ngi ko bëgg a tertu ba mu ñëw ñu yóbbu ko àjjana, mu dee foofu. Mag ñi nee na bésoo malaaka yi naroon nañ fee xeex, ndax ñi safar lañ ko bëgg a yóbbu, ñi bëgg ko yóbbu àjjana rek. Wa man yaxruj min bayti muhajiran ila llahi wa rasulihi suma yudrikul mawt. Jeex na. Suñu borom bi yónni malaaka ni la dem, demal nga àtte leen ci xegmaam. Malaaka bi ñëw ne seen borom nee na ngeen natt fi mu jógee ak fi mu deewee, natt fa mu jëmoon ak fi mu deewee, fu ko gën a jege rek ngeen jël ko yóbbu fa. Malaaka mbugal yi tàmbali ñoom daal di kontaan. Malaaka yi daanaka xaw dafa fecc ndax sorewul daal di dee. Ñu ni kon nag kii moom dañ koy daal di jël rek yóbbu fan koy mbugale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale, Buxaaree ko nettali. Malaaka mi tàmbalee natt, suñu borom bi ni fa mu jóge woon xiddil ba fa soob sa borom. Dëkk ba mu jóge woon di en arrière. Ñu natt ba muy temps. Dëkk ba mu jëmoon, suñu borom bi ni ko dandu si ba fa soob sa borom. Dëkk ba dellu si ba fa soob boromam, ñu natt ko. Fa mu jëmoon gën a jege fa mu jóge, sunu borom bi ni jël leen ko yóbbu àjjana. Lan moo sànni tuub ca xol ba? Yàlla.